Seetaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit ci yéen ñi baaxoo di yër xibaar ci suñu site bi le Sunugal 24.net, comme ni ñu koy baaxoo di defee seen émission bii ñu dippee Xalima gu Ñëw, dem di wëri ñi nga xamante ni Yàlla daf leen jagleel ci xam-xam, ñi nga xamante ni dañ fi nekk ngir jaam ñi, ñu nit ñu nekk fii ngir wane leen rek ak ñooñu, ndax kat ñëpp mënuñoo yegg fépp, te xarala yu bees yi moom njëriñam du lu dul ñu wane li nga xamante ni moom moo baax ci àdduna bi ngir ñëpp mën ko jëriñoo. Loolu moo sabab tey ñu ñëw seet si ku nga xamante ni xàmme nañ ko bu baax ndax xalima gu ñaw ga, muy Cheikh Tidiane Thiam, nekk fii ci Parcelles Assainies unité 12. Cheikh bi, bala ñoo dugg ci laaj ak tontu yi, ñu bàyyi la rek nga nuyoo ak mbokk internet ci lay topp fii ci Sunugal 24.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seydina Aliou, ñu ngi lay ziyaare yow ak mbokk mi nga àndat, di nuyu waa Sénégal yi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu waa àddina bi, di nuyu mbooleem jullit yi, di ñaan Yàlla jàmm wàcc ci Sénégal gii nii ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Serigne Thiam ci nuyu sell yu tedd yooyu. Nee naa leen Cheikh Tidiane Thiam moom la ñu dalal tey suñu émission bi, fas yéene seq ak moom ay waxtaan yu am solo yu nga xamante ni jàmm yu bëri dañuy laaj nañu wax dëgg ponk yi bëgg nañu wax dëgg Cheikh bi waxtaan ci bu baax, wax ñu nan lañ ci mën a def ba nga xamante ni dinañ ci am yoon wu leer nga xamante ni si la ñuy jaar ba nga xamante suñuy mbir dina ci mën a jaare ñoom. Cheikh bi, fi nga xamante ni moom la ñuy njëkkee rek day nekk ci néegu sëy, mais laata ñoo wax sëy, mbëggeel day am yenn saa yi nit topp nit bëgg ko lool, waaye mu mel ni que def ko du mooy ndax am na ay pexe ba nga xamante ni nit bu toppee nit mu am lu mu def ba nga xamante ni kooku dina ko jox bopp.
Waaw Seydina Aliou, loolu dafay am. Da ngay gis góor mu topp jigéen wala jigéen mu topp góor, wala ñaar bëggante dem ba ci biir kenn ki wane gannaaw. Ñaar da koy sabab. Dafa am ñenn ci jigéen ñi wala ñenn ci góor yi ñoo xam ni dañuy am àndaale. Dana leen di pousser ba nit bu ñëwee wax ak ñoom danañ antu, waaye bu dara demul lu may farata jot rek dootoo leen gisaat. Loolu àndaale da koy waral. Leneen tamit da koy waral nga bëgg ma bëgg, te xam naa ne kiñ bëgg ñun ñaar yow la gën a bëgg, ma jóg dem def si ba mu tourné ci man bàyyi la. Loolu dafay am, waaye loolu yëpp ak nu man demee rek ci mbiri ñaari woy bëggante la. Dafay am ci góor gu topp jigéen, dafay am ci jigéen tamit gu topp góor. Jigéen danay toppee noonu góor, waaye ak lu ci mën di am daal mooy lépp dañ ci mën a ñaan Yàlla ba Yàlla def tawfiix. Su fekkee ci mbiri àndaale bi la moo waral góor gi topp jigéen gi wan ko gannaaw, wala jigéen gi topp góor gi wan ko gannaaw, mën nañ see ñaan ba Yàlla def mu ñëw. Su fekkee nag ci mbiri def-def la tamit, balaa ñu ciy def pour mu topp ko wala pour mbiri antu, dañuy yàq la kee def ba pare door a mën a def pour mbir yi mën a antu ci seen diggante ñoom ñaar. Loolu moom alhamdulilah am nañ ci façon cas bu nekk, façon cas bu nekk, ku nekk jëflante nañ ci ak moom dëgg-dëgg. Waaw, te Yàlla ñu si defal sutura lépp nag ci kàttanal Yàlla rek.
Laata ñu dugg ci yeneen ponk yi ci biir néegu sëy, léeg-léeg nit dina ñëw ci njabootam, mu mel ni daal njaboot gi xawuñ ko topp trop, dañ ko xaw a daal di ñàkkal fayda.
Waaw,
Naa mat sax njaboot.
Loolu dafay am. Da ngay gis ci kër mag ak kër ga, maanaam ki nga xam ne mooy kilifa kër ga di borom kër ga, daanaka njaboot gi yaay ji la ñuy gën a déglu ci moom. Benn essence sax da ngay dem ba ñoom ñëpp duñ ci déglu kenn. Xale yi daal ñoo yilif seen bopp, ñoo yor seen cëggal guy, ñooy doxee ne leen neex. Waaye loolu mën nañ see ñaan Yàlla ba njaboot gi nekk benn, kam ak jiitu ña say topp topp ca. Su fekkee si ñaar ñi la, ñaari way dencante yi, moo xam ci ku góor ki la, moo xam ci ku jigéen ki la. Ku góor ki benn jigéen gi daf koy tere boppam, wala benn jigéen gi dégglu ko, wala benn jigéen gi am na si jigéen ñoo xam ne boo amee muy neex, boo ñàkkee muy naqari. Loolu yëpp mën nañ see ñaan Yàlla ba nga xam ni dafay nooy nepp. Mën nañ see ñaan Yàlla ba nga xam ni lépp loo xam ni war na kilifteef ci kër danañ la ko jox. Si xale yi nga xam ni nag juyoo nañ, nekkuñ benn, loolu moom lu simple la rek, loo xam ne lu ñu lay wax la rek, dañ la koy wax, duñ la ko jox. Dañ lay wax demal ut nangam nga suul ko sa kër. Boo ko suulee sa kër, njaboot gi nii la ñuy def, kay mag mooy jiitu, ñu say topp, ñoo say topp. Féewaloo du am, kenn du leen xaajale.
Waaw, mais ba léegi da nga wax ci biir néegu sëy, mais léeg-léeg am problème, am coow li bëri, mais fekk la koy waral leneen la.
Waaw, ba tey dafay am ñaar. Dafay am jigéen ñoo xam ni mënuñoo satisfaire góor, am góor ñoo xam ni mënuñoo satisfaire jigéen. Dafa am jigéen ñoo xam ni dañuy yaatu.
Xopp yu nëbbu yooyu si biir.
Waaw, dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy yaatu, maanaam seen kanam dafay yaatu ba bànneex bi ñu war a am ci sëy duñ ko ci am. Kanam gu yaatu nag, sa borom kër awraam ndaw ba na nga war a yëgee du la ko yëgalee, loolu dañ koy delloo ba kanam gi dellu.
Wala awra wu ndaw ba nga xam ne doo mën a jot sa soxna, heure boo jaamaarlooy ak moom mu xeeb la, dañ la koy yokkalal ba nga am la nga bëgg. Dana gudd, dana rëy. Loolu dafay am. Waaye bëri na coow yuy am ci biir néegi sëy. Benn jigéen gi di coow lu bëri, góor gi moo faible, wala góor gi di coow lu bëri, jigéen gi moo ko mëne, wala jigéen gi moo faible ba tey. Xam nga yenn yaatuwaay si jigéen, da nga dem ba moo ci boppam sax du yëg bànneex. Te ñàkk yëg bànneex ci sëy dafay indi coow. Ñàkk yëg bànneex ci sëy dafay indi fitna ci biir néegab sëy. Te it góor gi tamit ñàkk am bànneex ci sëy tamit da koy waral. Te attention, ñaar da koy waral tamit. Ñàkk yëg bànneex sëy du yaatu rek da koy waral, waaye hémorroïde tamit dana koy waral. Hémorroïde danay waral ñàkk yëg bànneex ci sëy. Li waral doo am bànneex ci sëy mooy jigéen bu fekkee yor na hémorroïde boo xam ne daf ko sonal, dana dem ba ci biir néegi sëyam moom du am bànneex. Li waral du am bànneex mooy tooy gi kanamam war a tooy du ko tooy. Daay moom kanamam dafay yow heure bu amee rapport dafay métti ci moom. Benn dana gaañu wala jëkkëram gaañu. En général da ngay gis ñu bëri ñu la koy wax: su may sëy sama soxna damay gaañu, wala su may sëy sama soxna dama koy gaañ. Loolu feebar bu ne si jigéen gi la bu mu war a faju. Bu si jógul rek moom jigéen gi pour mu am bànneex du yomb, pour mu am bànneex dafay jafe, te pour seen diggante neex yéen it du neex, ndax sëy dafa war a am bànneex. Bu amul bànneex ci góor gi, amul bànneex ci jigéen gi, bànneex ab sëy amul fa.
Wax nga dëgg. Léegi ba léegi ci ponk boobu, ndax léeg-léeg comme ni nga waxee da nga koy yokk ak yooyu, mais dafa fekk ni que naa day nekk sur mesure, mais bu dee da nga am ay partenaires yu bëri, maanaam nga nekk polygame.
Xam nga Xam nga yokk bi boo déggee, bëri na ñu taxaw di nga ne amut.
Est-ce que das ko mat a yokk wala?
Bëri na ñu taxaw weddi ne yokk amut. Man am naa ci cas bu nekk. Bëri na ñu ñëw ci man ne ma lekk nañ ma nangam ci xaalis, sama soxla fajuwut. Man toujours damay wax ne ki ma gën a soxla ci doomu aadama mooy ki nga xam ne dem na ba soxlaam yaakaaram tas. Koo xam ne dem na ci sëriñ, ñaan na Yàlla balam bëggoon xamut, na ñëw.
Bu ñëwee.
Incha allahu rabbi, bu ñëwee li mu bëgg dana am ci kàttanal Yàlla. Maa ngi ba tey damay waxaat foofu nga ne comme bu fekkee ki nga xam ne dafa yor ay soxna yu bëri bokkuñ. Yokku awra, comme ki nga xam ni moo ittiwoo yokk mooy ki nga xam ni awraam dafa manqué. Am na ñoo xam ne bu fekkee da ngaa yor soxna yu bëri te amuñ, kii dafa yaatu, kii xat, soxna sa ci boppam moo war a dem jéem a delloo kanamam. Waaye nga yor awra wu toll ni awra mbaam tiim soxna si mel ni asi picc ka tiim, soxna sa moo war a dem faju ji delloo awraam. Yenn yaatu yaay dana dem ba daf koy indi reppi. Reppi dafay am jigéen ñu muy dal ñoo xam ni dañu dem ba benn instant buñ kuusu duñ mën a dem ci mbooloo, ndax fuñ toll dañuy xel ndox. Fo bu ëpp da koy waral, sëy bu ëpp daf koy waral, ak différence góor.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg de mbokk mi, am na solo. Cheikh Tidiane Thiam moom la ñu dalal tey suñu émission Xalima bi ñëw. Newoon naa leen tey moom du yomb, dégg ngeen bu baax li nga xamante ni moom la wax. Numéro téléphone yi dinaa leen ko jox ci kanam tuuti, mais mën ngeen ko jël en attendant, muy 77 786 80 58. Bala ñoo dugg ci beneen mbir, ah Cheikh bi, ponk bi dafa nekk ponk bu nga xamee nit ñi dañ koy faral di laaj lu bëri, parce que nit de am mbiram sax, nit ñëw bëgg ko jaay doole, xëccoo ko moom ngir nangu ko, foqati ko ci loxoom. Léeg-léeg nga seq ak nit benn affaire, bëgg la jaay doole pour nangu ko ci yow. Xëccoo moom, yan mbir nga ci?
Waaw, xam nga mbiri xëccoo nag, doole moom Yàllaa ko am. Doole Yàlla moo ko am, waaye ci kàttanal Yàlla, képp koo xam ni jëflante nañ ci mbiri xëccoo, moo xam ca la njëkkee woon góor guy xëccoo ak moromu góoram jigéen, jigéen guy xëccoo ak moromu jigéenam góor, góor guy xëccoo ak nawleem kër, wala nga yéen xëccoo place, moo xam oto la, moo xam place moom, moo xam kër la, moo xam oto la, moo xam bureau la, moo xam lu mën di doon, wala ngay xëccoo examen, xëccoo la examen, mbiri examen yi, concours bu mën di doon, xam nga yooyu yëpp xëccoo la, ndax ñi koy bëgg dañoo bëri. Képp koo xam ni jëflante nañ ci yow, am na ñoo xam ni lii fa mu doon neexee mooy mu nekkoon ci télé, ñi ubbi, ñi mu nekkoon ci télé, ñi ubbi ligne bi, nit ñi di déglu. Kon dana bëri ñu la woo ñoo xam ne wax nañ ne la si sant nañ Yàlla. Bëri na ñu si jëflante mbiri xëccoo moom, sant nañ ci Yàlla. Amul loo xam ni dañ lay jox naan laan demal feeg nangam fan, déedéet. Liñ lay defal, buñ la ko defalee nga def ko ci bés bi, sa soxla faju xalas. Moo xam fu su fekkee kër la, su fekkee kër la nga koy xëccoog nit, li ma lay jox boo ko ci defee nga dem fa suul ko fa ci bés bi, incha allahu rabbi, ku rep mooy waxaat lu sa jëm, ku rep mooy waxaat lu sa jëm. Su fekkee mbiri examen la, examen li ñu lay defal dañ la koy defal ci bic ak benn téere booy takk sa loxo ak looy sangoo nga dem, incha allahu rabbi. Bu fekkee junnee nit ñoo xëccoo, kenn moo war a am, boo amul kenn du am. Su fekkee mbiri këyit la, li ñu lay defal dañ la koy defal nga jàppee ko dem.
Boo demee déposé ci say kayit, moo xam tey nga ko jàppee, moo xam suba, moo xam bés boo ko, waaye jàppoo ko ci semaine bi nga war a dem lijjanti ci kayit, nga dem lijjanti ci kayit, incha Allahu rabi, boo amul kenn du am. Su fekkee mbiri place la, nga toog fa bañ ku la fa jëlee, kenn du la fa jëlee. Buñ la joxee li ñu lay def, sa poche bi rek nga koy def. Amul suul, amul sangu, amul dara, sa poche bi rek nga koy def.
Léeg-léeg
Kenn du la fa jëlee.
Am na lu xam ne boo ko defee si sa bureau bi ngay liggéeyee, doo fa jógee tànk.
Lu am la, lu am la, lu am la, lu am la. Am na loo xam ne suñ la ko joxee nga aw ko, téere lay doon. Si sa poche bi lay nekk. Kalpe moo xam poche ngay ànd ak moom daay man. Kenn du la mus a wax génnal sama bureau, génnal sama kër, jox ma sama caabi oto, doo ko mus a dégg sa àddina. Fu mu mën di doon nag ak fu mu mën di doon, génnal moom doo ko mus a dégg, wala jox ma sama caabi doo ko mus a dégg.
Yow yaay doyal rek.
Yow yaay dem ba bëggatoo faa nekk nga jugee koo fa. Waaye fekk yaa ngi ànd ak moom doo fa mus a jugee ko.
Cheikh bi, ba léegi dañuy continuer parce que feebar yi nga xamante ni ñoom ñoo lëmbee réew mi dafa bëri. Sànq junj nga ci benn bi ñuy wax ne bu sëy mooy hémorroïde, mais am na hémorroïde interne ak externe. Lan mooy seen différence?
Waaw, xam nga ñu bëri xàmmee wuñ ko ba tey. Hémorroïde dafa am interne, mooy bi nekk ci biir, externe mooy bi nekk ci biti, n'est-ce pas?
Waaw.
Léegi bi nekk ci biir, en général ni ma la ko mën a leeralee ba mu leer ci sa bët yi mooy comme yow mu utoon sab gàtt.
Waaw.
Bëy wala xar nga rendi ko. Boo ko feesee pare ba génnee mbaq gi, butit yi.
Waaw.
Boo seetloo da nga gis bu fekkee dafa yor hémorroïde, comme ni mu nekkee ci nit nag lay nekkee foofu, da ngay gis butit dafay am ay picc picc. Picc yooyu en général heure boo ko xoolee butit gi picc yi nekk, ngelaw rek lay def. Daanaka du def ay gannaaw kër lu bari, ngelaw rek moo ci faral nekk. Loolu mooy waral en général nit bu yoree hémorroïde ballonnement di ko yomb, biir bi di am ballonnement, biir bi di am ngelaw. Loolu bëri na ñu ne dañ koy opérer, waaye ah man de li ma ci xam du lu ñu opéré. Garab gooy naan la rek mu seeyal ko ba mu seey. Bu fekkee dafa génn tamit duñ ko dagg, duñ ko opéré. Mën nañ laa jox nag loo ciy tay ak looy naan mu seey ba jeex takk, moom takk ba dootu ko jàmbatati. Te biir traitement bi tamit dafa am yu ñu lay tere: bàyyi lekk gi, bàyyi lekk gi, bàyyi lekk gi ba sa traitement pare nga dellu sa la nga doon lekk.
Mais durée dafa am durée traitement ndax ay jël weer, at wala?
Waaw, man de man damay traité ci weer. Néew kàttan dama koy traité ci weer. Hémorroïde dama koy traité ci weer bi nekk ci biir. Bi nekk ci biir dama koy traité ci 15 fan. Waaye bu fekkee nag kuñ takk xala la moom, boo ñëwee léegi léegi ma dindi ko léegi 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 ma dindi ko léegi léegi. Léegi léegi ma dindi ko léegi léegi, demal sangu mu dañ.
Ci ay jat la wala?
Du jat, du jat, lu may somp jox la rek, assis bagage la rek. Ma somp jox la ne la demal jëfandikoo mu dañ léegi léegi rek.
Loolu am na solo.
Takk xala la.
Dañuy toog ci feebar yi. Am na feebar bu nga xam ne moom mooy ndeyu feebar yëpp, ndoxu siti.
Waaw, ndoxu siti daanaka feebar yi nekk ci doomu aadama yëpp moo leen jur. Ndoxu siti benn ndox la bu nekk ci diggante deru doomu aadama ak yàppam bi. Ndox bi dafay tàng, ëpp waru ko, manqué waru ko. Su ëppee wan manifesté wu, su manqué manifesté wu. Su ëppee nag mooy waral ñi ngay gis mu wan mu manifesté wu si ñoom ba pare muy xar seen tànk yi, ba pare muy buuj seen tànk yi di génne ay ndox ba muy ndox bi ëpp. Su manqué nag ngay gis ki nga xam ni daay man yaramam bi dafay tànkam yi dafay tàng, xol tànkam yi di tàng, samay tànk yi dafay nangam, dafay nangam, dafa manqué ndox boobu, dafa manqué. Waaye ndox boobu warta manqué, warta ëpp, warta ees.
Kon daal nit ku ne am nga ndoxu siti.
Amul ku ko amul.
Mais li différence bi?
Mooy ki ëppale wala ki manqué le. Ki niveauté kooku du mos a jàmbat ndoxu siti. Ki nga xam ne ndoxam bi em na du ko mos a jàmbat. Waaye ki nga xam ne manqué na ngay gis toujours tànk mi dafay tàng wala muy jàmbat fenn tàng ci yaram. Waaye ki nga xam ne toujours da ngay gis fu mu toll tànk yi di buuj, di génne ay picc, picc yi di génne ndox, tànk yi di xar, dafa ëpp.
Moom ak tension luy seen différence?
Bokkuñ.
Mais tension ndax?
Tension dañ koy faj ba mu équilibré ci benn xob garab, xob la nii rek, xob bu ñu lay jox baxal ko dekk naan. Su ëppee daf koy wàccee ba mu wàcc, su bu wàccee daf koy yéegal ba mu niveau ti, dootu ëpp, dootu ees. Su fekkee jabet la nag moom dañ lay jox loo xam ne da nga koy naan, dafay dem ba jeex tàkk ci yow. Nit ñi dañ ne duñ koy faj. Loolu la ñu wax, c'est faux. Dañ koy faj ba mu wér. Kum neex nga yor ko, ñëwal, bul ma jox benn dërëm. Demal hôpital nga xool sa suukar fu mu toll. Nga Déggoo ma de, demal hôpital nga xool sa suukar fu mu toll nga ñëw, bul ma jox benn dërëm.
Jabet la ñuy wax. Ma jàppoon ne jabet boo amee
Bu Déggoo ma de, c'est faux. Dañ koy faj ba mu wér. Demal hôpital nga xool sa suukar fu mu toll nga ñëw. Buñ demee 15 jours gisoo benn résultat, taxawal fu la neex ci àddina bi ne kii moo dàq wax lu nekkul dëgg. Dañ koy faj ba mu wér. Jabet dañ koy faj. Doomu aadama na bàyyi lu mu mënut ne kenn mënu ko. Jàngoro bu Yàlla indi, indi na fi saafara bu koy faj.
Nit ki nag fu xam-xamam àggu rek danaan kenn xamu ko wala kenn mënu ko, c'est faux.
Mais ñu bëri moom nangu.
Dafay wér pelek, dafay wér, waxuma la tane de, dafay wér. Man am naa ci cas boo koo xam ni dañ ko waroon dagg tànkam ba maa ko ko tere. Wér na ndax góom boo xam ne nekk na ci tànk bi di buuj, ñu ne yàgg na dem hôpital, ñi xool ko ne dañuy dagg tànk bi. Pourquoi?
Góobu rabaale comme ni ñu koy.
Waaye góomu deeyaale dafa am fenn. Nit dafa judduwaale góom bay am góomu deeyaale. Nit judduwaale wut góom bay am góomu deeyaale. Góom buñ xamul garab gala rek, góom buñ xamul garab gala. Bu ñëwee bu fa garab ga nekkee mu wér. Góomab deeyaale amul fenn. Nit ñee ko tuddee góomu robaale, góomu deeyaale, c'est faux. Yooyu yëpp ay caaxaan la.
Mais ñu ngi jublu ci mbir yu nga xamante ni également nit day dugg ci benn buntu, bëgg Yàlla ubbil ko ci, fekk noonu doonte nekkul ay activité yu nga xamante ni moom la maîtriser, ndax loolu mën naa nekk?
Comme?
Ngay bëgg a dugg ci benn mbir, bëgg Yàlla ubbil ci lool.
Waa, xam nga li gën ci mbir, li gën ci mbir mu man di doon, soo demee ba di ci dugg nga xool ko d'abord. Moo xam da ngay sóobu ci benn liggéey boo war a liggéey, moo xam da ngay sóobu ci tukki, moo xam lu man da nga ko war a xool. Ndax ëpp doole gi ñu ngi dem di uti cangat, may ma cangat ma ubbeeku, may ma cangat ma nangam, fekk lu ndaw lañ war a def rek. Waaye yow da ngay xool ki nga xam ne mi ngi jóg di ut cangat pour ubbeeku, te fekk moom dafa amee gàllankoor yoo xam ni la Yàlla xam doy na. Nga jox ko cangat pour mu ubbeeku, dafay sangu bay bëgg dee, dara du ubbeeku ci moom. Ndax gàllankoor yi dafa nekk ci yaram, dafa war a dañ. Doomu aadama ñu bëri dañu juum te xamuñ ne ndaw li ko gën a war mooy të. Yi nga boo tëyee doomu aadama comme say nawle, nga tëleen, te seen bët yi, te seen làmmiñ yi, te seen xalimba, te jinne yi, lépp loo yóotu da nga si jot, te lépp loo jot dana taxaw sa loxo. Waaye fekk tëwoo ñoom di dox ci ubbeeku, dana ñëw da nga ubbeeku, waaye li nga yor ndax da nga ko jariñoo? Li nga yor.
C'est-à-dire ñu mel ni yéen dafa bëri ci dëkk bi, ñu nga xamante ni seen xalima dafa ñëw léeg-léeg, ñoom it sax gars yi ñu accusé leen na yéen lépp lu nga xamante ni moo bon ci askan wi yéen la, ndax yéen liggéey nit ñi du xalima du xaw ma du jaas ak du nangam.
Xam nga affaire bi lan la? Xam nga affaire bi lan la? Sëriñ si ñoo neex a tuumaal, ndax ñoom ñoo fi nekk naan may def nangam, may def, waaye am na ñeneen ñu fi nekk comme sëriñ si di faj ak def yeneen yi, te duñ leen tuumaal, te li ñu lor wala li ñu yàq, sëriñ si duñ ko yàq.
Mais def def ci nit moom si.
Xam nga problème bi lan la? Gis nga def def si nit. Ëpp doole gi, ñu ngi naan dañ maa liggéey. Ëpp doole gi, ñu ngi naan dañ maa nangam, te fekk cat rek moo leen topp, kenn liggéeyu leen. Cat bu jàppee doomu aadama dana dem ba mel ni kii dañ koo liggéey. Cat bu dopp jàppee doomu aadama dana dem ba mel ni jinne daf koo sadd, maanaam dana dem ba mel ni dafa amee jinne, dafa amee rab, te cat dong la. Te cat dafay topp doomu aadama ba ci biir bàmmeel. Cat moo gën a garaaw ci lépp.
Léegi nit ki ñëw ci yow, naka ngay mën a xam ay mbiram?
Ki ñëw ci man, man du ma jëflante ak doomu aadama te xooluma ay mbiram. Ku man di doon, foo man di jugee, soo ñëwee li ma lay njëkk a wax mooy dama lay xoolal ba pare ba xam say mbir lam laaj. Ndax ni mi ngi mel ni yow mu demoon hôpital ne docteur damaa feebar. Docteur bi nga dem ne damaa feebar, sañ na, am na sañ-sañu jël garab gu ko neex jox la te defal la consultation. Daf lay defal consultation ba xam li nekk sa jëmm ji ba pare door laa jox garab yi jëmm ji laaj. Doomu aadama bu mën di ñëw ci man, soxla boo mën di ñëwee, soo ñëwee soxla bi moom day tege feenee ba ma xool say mbir ba pare ñu door a wax leneen.
Mais seet yi am na yu nga xamante ni dañ koy dingaat, yu nga xamante ni gars yi naan baaxul. Yow lan ngay def? Listixaar ngay def wala da ngay seet ci ndox, ci petaaw, ci suuf, xam lu ban nga ci?
Damay def ci ramlu, damay def seet ramlu, seet kurus, seet ci listixaar. Man yooyu laay seetee: ramlu, kurus, listixaar. Yeneen yi ñu diingan nag, benn laa ci mën a citer mooy petaaw, du ma ko def. Beneen seet bu ma am naa ko def, waaye yii laa am yoo xam ne naa koy seetee. Waaye petaaw moom su ma ko bëggoon def naa ko, waaye du ma ko def ndax dafa xaraam.
Jërëjëf Cheikh, mbokk mi Cheikh Tidiane Thiam mi nga xamante ni tey moo nekk suñu ganuk émission bi Xalima gu ñëw. Newoon naa leen ci début bi waxtaan wi du yomb, gis ngeen ko comme ni ngeen ko suivre. Numéro téléphone am yi ñoo nekk noonu di affiché ci barre écran bi di 77 786 80 58. Yaakaar naa ne li mu wax yëpp leer na. Cheikh bi, émission bi daanaka jeex na. Tànk na waxtu bi daf lan ngay tàggatoo mbokk yi la doon topp sànq?
Waa, li may tàggatoo ak mbokk yi mooy di tëjee fa ma commencé woon rek. Di leen jéggulu yéen it ci seen dérangement bi. Di jéggulu mbooleem waa Sénégal. Di wax ne wax ji lépp lu ci baax Yàlla la. Li ci lépp lu ci safaanu si ñun la. Ñi ngi jéggulu ñëpp. Di ñaanalati Yàlla Sénégal jii nii, Yàlla def fi jàmm. Di ñaanal julli ci àddina bi, Yàlla may leen jàmm. Képp ku nar a dal seen kaw, Yàlla na Yàlla dox seen diggante ak ñoom. Di ñaanal mbooleem waa àddina bi yëpp. Jàmm daal mooy la am solo, nañ ko ñaan. Ñu ngi ñaan Yàlla jàmm, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci Sénégal gii nii di suñu gaal ak mbooleem réew yi ko wër ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.